Mbokku internetu Dak Médina, ñoo ngi fii tey ci Médina, ñoo fekk fi nag. Bi ñu fi ñëwee nag, fekk fi tey Serigne Mame Mor Mbaye, suñu Mame Mor Mbaye. Ku ko xam nag tuddi xam ko si jullu géej gi, xam ko tamit ci yoonu murit, mu ci liggéey liggéey bu am solo. Ñu koy jaajëfal. Sëñ bi, ñu bàyyi la nga niroog mbokku internetu Dak Médina.
Jërëjëf Cheikh bi, maa ngi ziar téléspectateur yu Medina TV ak Dak Médina ak seeni téléspectatrice, di leen ziar ci weeru tedd wi di weeru safar. Safar nag, buñ ko déggee, xel yi fenn la jëm, mooy événement bi ci xewoon te muy loo xam ne ba àdduna du tukki muy gën a yees, di gën a neex, waaye di gën a baax. Di ziar Sëñ Muntaxa, ñaan Yàlla yàggal ko fi. Di ziar bu baax mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gépp nag, rawatina ñi nga xam ne ñoo fi teew, di waa kër Sëñ Aliou Amar. Ñoom ñëpp ñu ngi fi. Sëñ Xaadim, gis naa ko, moo ko tuddee day mel ni matale nan, waaye ñoo ngi leen di siyaar ñoom ñi ñëpp, di ñaan suñu Borom dolli leen tawféex, barke Sëñ Tuubaa.
Ok, ñu nekk nag ci yoonu màggal tey, presque ñu ngi ci huitième jour safar. Lan nga ñu mën a wax ren si màggalu ren 2026 bi?
Waaw, liñ ci mën a wax mooy lañ daan wax ci yeneen màggal yi rek, ndax mi ngi mel ni julli gi nga julli démb ñeenti ràkk la tisbaar, bu tey bi tam ñeenti ràkk rek la mën a doon. Waaye bis la boo xam ni sëriñ bi moo wax ne ay mayam Yàlla du koy ful su bis bi di ñëw. Loolu nag li ko waral mooy li ci naroon a am, parce que kenn ku ci nekk da ngay gis chiite yi bi, da ngay gis bu Ashura jotee ñuy dóor seen bopp, di génne seen deret, ndax seen maam yi ñu tuuroon seeni deret. Nga xam ne nit ki bisu naqaram attan na koy mën a fàttaliku, di ko mettitlu, nga xamante ne day jeexit, day doon jeexit ci njabootam. Ñun nag sëñ bi, bis bi nga xam ne ci lañ ko tege woon natt yu tiis, ci la ni bu dellu see nañ ko ci sant la Yàlla. Sëñ Tuubaa mës ta woote ndimbal, ci lii la mës a wootee ndimbal. Lu ne dana toog leen ma dem yoonu géej gi, li muy métti métti kenn topp ko, waaye loo xam ne dana daal nañ ko ci dimbali, ci lii la, waaye lépp moo ko defal boppam. Kon bis bee toll noonu, muy bis boo xam ne nag damay faral di wax ne yowmal xiyaam, buñ ne askan wu ne indi leen seen bis, Sénégal sañu ñoo joxe tabaski gi, moomunu ko. Màkka la tàmbalee ba dox ba agsi fi. Moomunu gàmmu gi, ndax gàmmu yonent bee ci gane jamono, te yonent bi doonul woon ku dëkk Caaroy mbaa Ndakaaru wala Bambey wala fenn, Màkka la dëkkoon, kon daa dox ba agsi fi. Buñ nee nag ku ne indi seen bis, waa Rome indi bis bi ñuy ziar, kenn ku ne indi bis bu muy ziar, murit yi, tiijaan yi, xaadir yi, laayeen yi, fii ci Sénégal benn bis lañ mën a représenté ne fii la juddoo ci réew mi, produit réew mi la, muy màggal Tuuba. Waaw, muy bisub xarajtu yow ma sabti zamini xasar li xidmatil muxtaar fii sahri safar. Sëriñ bi wax ne zababu xaybati yaa anna laaha araada an anaala min ujaa wa an akuna shafi an li xaw mi wa an akuna xaadiman fi daw mi. Mu wax ne le motif de mon départ en exil au Gabon et la volonté que Dieu a eu d'élever mon rang jusqu'auprès de lui, de faire de moi l'intercesseur et le serviteur éternel du prophète. Sëriñ bi bëggam Yàlla tax na ba bi ko nasaraan bi sañ a xale fee ca Jeewal, nga xam ni l'administrateur de Saint-Louis muy Leclerc moo toog ba yàgg ñu daal di ko yebal ak armée bu doy waar. En effet, un détachement de 150 tirailleurs et de 50 épéistes déposant 100 cartouches par homme, soit 20 000 balles. Nga xam ni armée la bu doon jëli sëriñ bi, mais dañ ne leen dem leen ngeen xeex ak réew ma, parce que booba laaj nañ ay renseignements, ñu ne murit yi gëm nañ ko gëm goo xam ni bu taaloon kàmbuk sawara ne leen dugg leen ci, ñoom ñëpp dinañ ci dugg sans hésiter. Ba noppi ñu wax leen ne leen dañoo bari tam, ils sont nombreuses comme des ébés, ay yamb ni ñu mel. Nee na foofu ñoo gënoon a bari foofu ca Mbàkke Bari. Ñu wax ne tamit ils sont braves comme des lions, murit yi gaaw nañ ni gaynde, maanaam du ñu daw. Moo tax nag ñu détaché armée boo xam ni mi ngi jógee ci ki nga xam ni mooy Lamouté, Louis Mouttet. Boobu moo nekkoon gouverneur fii ci Afrique de l'AOF. Waaye booba ku ñuy wax Philippe Faure moo nekkoon président France. Léegi nag Leclerc mi ko war a jëli goro Moutet la, c'est-à-dire plan la bu ñu lal, ndax dem nañ ba Merlin Rapport bi mu yoroon ak Merlin, moo nekkoon gouverneur bu Dakar, rëpp dëppoog rapport Moutet, ndax tubaab bi ñoo bind wax ne la lecture des rapports de Moussa Merlin et Leclerc et fait comparaître Ahmadou Bamba a été d'avis et l'unanimité qu'il y avait lieu de l'interner au Gabon jusqu'à ce que l'agitation causée par ces enseignements soit oubliée au Sénégal. Li mu bëggoon mooy ku fàtte seex si màggal kenn du ko xalaat, mooy nañ ko jël interné ko Gabon. Gabon nag doon dëkk boo xam ne man mii dem naa fa daaw rek, tam xarit fa laa ko defee, muy deewukaay, muy mouroir. Gabon, ku tubaab bi mu sëtt ba tàbbal la Gabon, yaakaar naa ni sa bàmmeel dina sori say mbokk. Sëriñ bi nag, damay faral di wax ne enseignement Sénégal bi, boo gisee tubaab bi ñoo ko fi implanté école yi, waaye booy seet jàngal nañ ñu ni ñu reyee Lat Joor. Man école laa ko jànge. Jàngal nañ ñu ni ñu am ci les 33 dammel di Kayor, moo victoire yi ñu ci am. Benn défaite la tubaab bi mos a am, ci sëriñ bi la ko am, mais jàngaluñ ñu ko.
Kon ñu war ko jàngale ci école.
Ah, mais lan lañ war a def? Nit ki bu la xeebee wala mu bëgg a nëbb say jaloore, mais wane ko.
Am na ñu naan sax l'histoire ni ko bindee ñoom rek lañ ko xalaatee, alors que africain yi am nañ ko dundee autrement.
Benn affaire. Archive national boo fa demee, dañ naan la rek am na événement bu amoon ci diggante sëriñ bi ak tubaab bi, dal di indi ba Ndar ne le 5 septembre nangam nangam si, mais dañ ne fa la lépp doxe tàbbi géej. Indi wuñu affrontement bi amoon Jeewal, te loolu rek waroon nañ ko def ci école yi. Sëriñ bi nee na bi ma yéegee tund wi ànd ak mag ñi koy gunge, nga xam ni foofa lañ yem ñoom, nee na bi ma gisee fetal yi ñu yor mi ngi mel ni toolu dugub ju nangu. Mu ne ma bànji njaay ñii ñu mu ne ko ñii nasaraan bee. Mu ne ko fu nu jëm? Mu ne ko yow lan doon jëli Mbàkke. Mu ne ko ma dajeeg ñoom. Mu ne ko waaw. Mu ne ko tey nu xam ne bi Yàlla sosee dénd beeg léegi mosuñoo dajeeg góor gu mel ni man. Nee na foofu bi ma Leclerc di xool, ma koy xool, armée bi yëpp war ànd ak moom, man armée bi Yàlla bépp war na ànd ak man. Waaw, foofu la tubaab yi njëkk a gisee ahlu badrin. Badar nag yonent bee leen daan tudd, di leen récompenser, di wax ci ñoom, waaye kenn rek leen di tuddaat muy Sëñ Tuubaa. Néewaa na nga ubbi ab xasidaam te doo ci gis Badar, kon sori wuñ ko woon. Waaw, ayaasa mindallaahi inda jeewali iblisa is naadaytuhu biyaawali nafaali xayri laa xabli findari bi ahli badrin usodi kadari. Waaw, kon foofu la leen jëkk gisee, te looloo événement ba ca xew mu nelawaloo leen, nga xam ni tubaab bi dañ ne ñun te dañ daan jëli ab dëkk am lu ñu bëgg ci ñoom, kenn nit nelawloo nu fii, lii jarul ñu koy wane, nañ ko nëbb. Waaye nag fekk na boobu moom sëriñ bi moo nekkoon journaliste su boppam, ndax xam na ne dañuy nëbb yëfam. Waaw, moo tax que premier affrontement bi njëkk am foofu rek dana ayaasa mindallaahi inda jeewal yi iblisa is naa day toxoo biyaawal yi dugg Ndar daal ne nafaali xayri laa xabli fi ndëri bi ahli badrin usodi kadari, daal di résumé événement bi. Ñëw Dakar daal ne nafaali xayri laaw fi Ndakaaru kulla azan li jarahum makaaru. Dugg ci gaal gi, gaal ku ne xam na ni mooy safina, mu ne àllamani rahmaanu fi safina bi anna ni xaddimu sil madina. Dëkk bi mu njëkk a wàcc mooy Conakry, nga xam ne wàccu fa daanaka yàggu fa, mu ne bara anillahu la daa Conakry min kulli jaaribil ilal manakiri. Bi mu fa jógee nag la pénétré ay Côte d'Ivoire muy Grand Bassam, mu ne nag azaba andillahu fi Grand Bassam xablul mubarisid wa inni xelbasha. Dëkk bi mu ci jëkk a tegaat mooy Dahomey tey di Bénin, mu ne daxaani rahimu inda daw mi lawo bi ma ax naa ani tazaw mi. Bi mu wàccee Libreville nag daal ne yasrul muna la daa libal wari man xaadali maa xaaba an kulla wali. Yàlla wan na ma fii ci Libreville loo xam ni may ma ko mosu ko wàlli yu mosu cee teg bëtam. Yooyu yëpp mu wax ko ba ci saa ali xayri laaw fii Mayomba. Mayomba gañ ko yóbbuwoon, nga xam ni def na fa sa 5 at yoo xam ni un forêt vierge. Ah, c'est la première fois un négro africain taxaw foofu wax ne raditu ani baaxi waan xayri xalxihi wa fii matxihi jawastu kaaban wa asaan. Sëñ Moussa Ka wax ne Kaab da daan tagg rasul, Asan da daan tagg rasul, bu Seyri daan tagg rasul, semmal nga leen ci xarnu bi. Foofu la sëñ bi jëlee ay œuvre am way ci yonent bi loo xamante ne yonent dana ko sa tagg yëpp jël naa ko yóbbu ko àjjana te eggagoo fa. Waaw, nee na ko moo taxit boo seetee sëñ bi buy bind day wax ne isa katabtu joo gis danaan sama mbind nangam. Waaw, tasta arasul baax yi ma ngay orbité aras ak kursi yu zultu makatiba te dóoru bay naa al arsi wal kursi te mooru may naa. Li ma la mën a wax daal, sëñ bi, yéen bokki Medina, Sëñ Tuubaa amut morom démb, amu ko tey, te bu ëllëgee la koy gën a ñàkk.
Lu duuf si nag bi sax xajul si cin, te xam nga li nga fi firi yëpp neex na trop. Tam gën nga ñu xamal sa sëñ Touba. Ñun ñu nekk nag si safar gi léegi, moom loo xam tam mooy jiitu màggal gi tamit, lan nga ciy wax? Gis nañ tamit foofu ñëpp ngi génn benn yeeg yooyu yëpp pour teeru màggal.
Waaw, safar, Serigne Saliou Mbacke moo ni woon ñun moo ñu ci dimbali ndaw ñi, dane màggal gi boo bokkee nit ndey ak baay ngeen yem, nga koy waajal, moom waajalu ko, bu saa su nekk day gis ki doon waajal màggal gi di tiim ki ko dul woon màggal, ki koy waajal. Sëriñ bi dafa wax ne fi mu ne nii sëñ Xaadim mi këram ma ngay soppi kër gi, même dañ na la même boo peinturul defoo dara sax, gan gi ñëwoon daaw bu ñëwee na fekk fauteuil bi féete woon nii na féetewaat nii, sa bopp lal na nga ko tourné waat ba ñu xam ne changé nga. Waaw, mooy safar. Safar nag lu doy waar ci lu doy waar la, yëfi sëriñ bi la. Te rek sëriñ bi moo wax ne, sëñ Saliou wax na ne màggal gi kay àjjana moom neex la baaxoo, amul it bis boo xamante ne dañ naan tey jii mooy nangam, waaye bisay jot rek ñu rok ñu yokk dëgëral neexit bi ba nit ñi jaaxle. Buñ ne lan la, ñu ne bisu sëñ Tuubaa bañ daan màggal ci àddina kat moo dellu si tey, waaw.
Tamit kàddu yi rafet na, tam seede yi rafet na, li nga wax tam sëñ bi rafet na, li nga wax si safar gi rafet na. Ñu fekk la nag fii tey Rue 43, nga ñëw feddali kóllëre tamit suñu yaayu. Lan ngay wax tey si sa teewaay fii?
Waaw, dañoo yàgg àndandoo di liggéeyal sëñ Fallou. Noo ngi ciy siyaar baax njaboot sëñ Fallou gépp, di jël siyaar bi tey teg ko ci loxol buntam soxna maam Faati Juma moom Cheikh Mamadou Fadal. Kooku yaay la ci nun. Soxna si luñ mës di def Touba TV day ñëw ànd kook nun. Mu baax lool soxna Ami Dieng, doon ko tedd itam, doon koo xam ne sëñ Touba rek ko ñor. Moom boo ko gisee doo laaj ku mu bëgg, parce que dënn ba ngay njëkk a gis ñetti cadre Sëriñ Fallu ne ca. Mu yàgg baax lool, liggéeyal nag soxna maam Faati loo xam ne ak njabootam gépp xaj nañ ci. Nga tudd koo xamante ne man bi ma koy gis ci télé bi sax xaw ma woon ne Ami Dieng ko jur. Gis naa ko daal mu dugal bii xaw ma sujjóot, ma ne man sama joueur a ngi nii. Man El Hadj Diouf laa amoon ci joueur, mais amaat naa beneen joueur far mu sant.
Mais dafa imprimé markam fa muy fubal, sujjóot gi, kafe geeg ak xasaayit geeg ak yére beeg yooyu yëpp tamit, yére beeg yooyu yëpp tey lan soo ko xoolee si télé bi, ban yëg-yëg ngay am?
Waaw, li ngay jëkk a xam rek mooy sëñ bi am ku ne moom moo war a santaat sëriñ Touba. Ndax fekk naa ko ñëw naa Londres, Angleterre, ci daayira ba ñibbi rek di seetaan seen màggal, war koo teg ci télé bi, gis ko moom mu toog ci kuréel gi, moom El Hadj Malick Diouf ànd ak ñoom ci kuréel gi. Ba nuuree ni sama benn xarit, maa ngi koy ziar ren, mooy organiser màggalu Londres, daal di ma koy jox appel vidéo moom mu naan waa sëñ Mamor, ma ne ko noo yow ñëwal rek ñu def émission di tooñante noonu. Loolu nag moo waral tey Touba TV sax ñëw bëgg jël kii yeeg yëpp def ak moom émission, laaj ko itam lan moo ko gën a impressionné ci sëriñ bi, bi mu ci duggee lan la ci gis, ak it lan moo ko gën a marqué ci sëñ Touba. Yooyu faaw ñu laaj ko, ndax kenn ku ne am na ñoo xam ne mbindum sëriñ bi moo leen marqué, am na ñoo xamante ne nii sëñ bi réalisation moo leen marqué, am na ñoo xam ne defarug sëñ bi moo leen marqué. Tey ji ku mel ni sëñ Xaadim mais boo ko laajoon lu la marqué ci sëñ bi, xam naa defar gi na ci bokk, ndax moom ci defarug sëñ bi la defaroo, ndax sëñ Aliou Amar woy juróom bokk na ci ñiy taxawu sëñ bi ba gisatuñu ko. Mag moo ca doomi mag la. Léegi nag kenn ku nekk la la marqué. Man Maam Mor Mbaye nag soo ma dee laaj.
Moom laa la bëggoon laaj, lu la marqué si sëñ bi.
Xanaa duma yi mu duma tubaab bi te dootuñu jóg mukk, màggal gu jot ñu yëkkatiwaat lëmute ba ca kaw dóoraat ko ci suuf noonu murit yi.
Te dóor gi sax mooy tubaab yi ñu ngi ñëw di ziar yi, soo xoolee su màggal di waaj a ñëw. Délégation yeeg représentant diplomatique yi démb gis nañ fi ambassadeur Union européenne mu ñëw yeesal tam njébbalam ci sëñ bi.
Ñëpp dinañ ñëw balaa àddina yàlla di lal bëftu bi, lépp dina tege ci loxol Serigne Touba, ndax moom moo ne malaka ni dunya wa uxra samadu maa in duxul ixtaaruhu Muhammadu. Fi mu ne Trump buñ ne woon ñëw na ci màggal gi jébbulu, dama naan daa yéex a ñëw, man du ma yéem. Président Amérique dinañ ko mës a woo mu ne Mbàkke, ndax day mujj ni yonente bi mel, nga xam ne ña sasoon Màkka yow lijjanti woo leen. Est-ce que xam nga li ma la wax? Ña sasoon diine ji, xam nga lijjanti woo seen photo, xooloo fu ñu bokk, diine ji ñëw na ba fii nga dégg leen gëm leen. Abubakrin Sadiq mosoo gis photoom, Seydina Omar noonu, Ali Ousmane noonu, ñoom Bilal, ñoom Subayru, da ngay leen di dégg di leen fan. Jamono ngi ñëw laa wax, Jamono ngi ñëw, président Amérique dinañ ko woo mu sujjóot ne Mbàkke te du xam xalifa bi fii.
Jeunes yëpp dañoo daw jublu jëm ci yoonu Serigne Touba. Ci yoonu Serigne Touba defaru rek moo fa am. Te defaru ci moment yi lañ ko wax kàddu pour xale yi da gën a defaraat seen toogaay. Jamono yi lañ ko toll. On a vraiment des leçons génn ci moment yi nekk.
Bonne question. Dañoo nekk ci crise de valeur. Sëriñ bi ci boppam day bëgg taalibe bi bala moo defaru di ñëw ci moom di defaru sax, dalay waxaat na nga war a mel. Nit daan na ñëw di jébbalu ci moom, mu xool la ngay xale, mu ne la: "Ana sa ndey?" Nga ne ko: "Mi ngi dund." "Ana sa baay?" Nga ne ko: "Mi ngi dund." Mu ne: "Dem leen ba demal ba topp leen, nekkal ma fa, deema leen de loo ma nar a defal ma bég, dee leen ko defal." Sëñ Tuubaa tàqalewul nit ak ndeyam, tàqalewul nit ak baayam. Sëriñ bi dinaa la ci indi rek benn anecdote. Aboubacrine Diouf, boo demee ci Minanil Misqiya fil xawaari al Mbàkkiya bu sëñ ma Limin Jóob Dagana, nee na daa am taalibe Sëriñ Tuubaa bu ñuy wax Aboubacrine Diouf. Saalum la jógee di jébbalu si ci sëriñ bi. Fu ko guddi gi fekk day fanaan, bu xëyee di dox. Benn bis sëñ Lamin Jóob Dagana wax na ne daa tëdd ci àll bi ne naa fàkk fii ba mu yaatu. Nee na gaynde gi ñëw jëm si ci moom. Nee na dem na ba koy xët. Nee na xel mi ne ma tee ngaa yéeg ci garab gi bi ne ma gaynde gi bala ngaa yéeg mu dab la. Booba xale la. Nee na xel mel na xel mi mujjee wax ak moom la utiliser, ndax dana ko tuddal ki ngay seeti. Mu ne: "Yaa Cheikh Ahmad Bamba." Nee na gaynde gi laal na ko mais mettiwul. Nee na fi saa si la gis ngelaw lu bari ñëw. Bi ngelaw li wuree la gis gaynde gi ñu dëbb ko xeej, mu daanu di wéqu ba sedd. Mu naan: "Kan moo rey gaynde gi? Man ànduma ak kenn, kan moo rey gaynde gi?" Nee na bi mu demee bay bëgg a def gàmm ci fajar gi la xobu garab yi naan ko: "Duuna ko yuridu kaana bi ka xatlan fa xutu la, duuna ko yuridu kaana bi ka xatlan fa xutu la." Li la naroon a lor noo ko lor. Bi mu xëyee jëm si njaareem, daa agsi ci biir kër gi rek, am ndaw lu ne ko: "Ana Aboubacarine Diouf jóge Saalum?" Mu ne ko: "Maa ngi nii." Mu ne ko: "Wuyul sëriñ bi." Da koo nuyu rek, mu ne ko: "Duuna ko yuridu kaana bi ka xatlan fa xutu la, la la naroon a lor lor na ko." Aboubacarine Diouf moomu nag nekk fa, ndax sëriñ bi dafa neexoon, maanaam Sëriñ Tuubaa jàkkaarloog moom ak ne ci environnement moo dàq ndey, moo dàq bàyyi. Ay mbokkam yëg ne ñi ngi ci sëñ bi, ñu ne dañ koy jël si, coow li bari. Sëñ bi ne: "Ana loolu lu mu?" Ñu ne ko: "Aboubacarine Diouf mi jébbalu woon ci yow la mbokk yi jël si." Mu ne ko: "Nee leen nañ ñëw." Bi mu àndeek mbokk yi ñëw, sëñ bi dana ko: "Ana lu xew?" Mu ne ko: "Sama mbokk yi Mbàkke ñoo bëgg a jël si." Mbokk yi ne ko: "Waaw, baayam day, baayam moo nekk mag, tool ya moo fa war a nekk, mu ñëw toog fii." Sëñ bi ne ko: "Aboubacarine Diouf," mu ne ko: "Àndal ak ñi say mbokk yi te nga dellu ca sa baay, loo fa def man nga ko defal." Daal ne ko: "Aboubacarine Diouf," mu ne ko: "Man fi may soxlaa nit, nit dootuñu ko soxla. Bis bu su ruugi tàqali ko sa yàpp yaram, keroog laa lay soxla, keroog la la ñëpp di daw." Ndaw ñi nag, sëñ bi bind na xasida goo xam ne pour ñoom la, muy tasadu sixaar, mu yóbbulu ndaw ñi, waaye xasida googu doy na sax mag ñi yóbbul. Kon li ñu war a def mooy ba xale bu tolloo ci jàng na jàngi, respecté mag, xam boppam. Ñun léegi léegi la, mais ñun boo mësaan dimanche soir wala vendredi ngay dox ba gis maître bi lay jàngal, mais doo nelaw 2 fan yooyu yëpp, foog ni lundi da ngay am problème. Da nga daan nekk ak nit ci koñ, doomam de ko ne nga dem dóor ko, mu ñëw la jëlaatal yar, waaye sañoo ko ci doomu jàmbur yi. Léegi éducation lañ bëgg a perte ak crise de valeur. Crise de valeur nag, li fekk jàngal demewuñ ci jàngaleem sëriñ bi, dara du baax. Edem Kodjo mooy ancien président du Bénin, dane woon: "Si toute l'Afrique s'était affiliée à l'idéologie de Cheikh Ahmad Bamba, elle n'aura rien à envier aux pays occidentaux." Nee na Afrique gii, bis bu ñu demul ci njàngaleem Serigne Touba, du ñu bouger mètre la wax. Afrique la waxoon de. Am na nag ñu jël idéologie boobu. Ma wax la leen, Sénégal gis nga fi Sénégal émergent, gis nga fi PUDC, gis nga fi rap gu lu nekk yoonu yokkute, te mënuñoo bouger fii. Xam nga lu tax? Njàngaleem Sëñ Tuubaa lañ fi bàyyi. Adduna bu nekk, jamono bu ne dafa am ku leen Yàlla booleel. Nee xel ko mel ak yoonu murit ni mu mel mooy defar réew mii di Sénégal. Réew mu ne sax seen gàncax moo leen di faj la fay ñore. Projet boo mës a dégg ñu ne développé na Kenya wala développé fii lañ ko bindee, te mënuñoo pousser mètre. Nan topp njàngaleem sëriñ bi te yaru.
Bàyyi xale yi bu ci bàyyiwul internet bi.
Réseaux sociaux yi xaw a
Réseaux sociaux yi. Crise de valeur bi am. Nga xam ne yaa ngi dégg lu ne ay borom ñaari tur ak ay nangam ak ñii di dem di tux ak di def nangam, parce que sa doom da nga koy jox internet ngir mu war cee liggéeyal sëriñ bi, war cee liggéeyal Alaaji Malick, war cee liggéeyal gaañu baax ñi. Moom mu daal di ñëw, tubaab bi jéem ko détourné. Mais nag am na ñoo xamante ne mucc nañ ci, ndax fekkoon nañ jàngal leen xasida ak tasadu siqaar, ñii ñu jàngal leen xasida ak naajul xajaay xaaj. Am na xasida goo xam ne Sëriñ Tuubaa ci yar la ko tëgg ak teggin, yar ak teggin, muy naaju. Romb mag nuyu ko, mu sant la nga def, mu tere la nga bàyyi. Lii mooy docteur yi nu yoonu murit. Xoolal fi mu ne, boo gisee li ma ñëw toog fii, saal bee ko laaj de, sañu maa dendandoog ñee, mën nañ maa bañ a mag, waaye seeni waajur ñoo sos loolu ci yoon wi. Moo tax ma isolé wu leen nii. Waaye fi ne su ma sëñ Xaadim mee woowoon wala sëñ Abo mi, bu may wax ak moom ci suuf laay toog. Waaw, loolu mooy yoon wi. Gis naa nag ci internet bi, bala ngaa seetaan ñaari internet gis ku lay jéem a tàqaleeg sa pas-pas, mais ma ngi lay jugal moom ca lam fas. Waaw, gars yi li leen di déranger ñun moo nu arrangé, sëriñ bee leen déranger moo nu arrangé. Màggalu daaw gis naa ko taxaw ci internet bi daal ne màggal gi bidaa la, mais ma xam li ko dal, parce que damaa génn ci émission, def émission wax ci màggal, génn am ku ma woo. Bi mu nee ma mbokk rek laa xam fi mu bokk. Xam nga it réew mi ay terme la. Fi mu ne boo nuyoo nit nii ci mbedd mi ne ko jaay faay ñu ngi jaar de, xamal ni murit la. Bu dee suñu mbokki tijaan dañ naan fa tabarakallaahu, nga xam ni ñi ay tijaan. Waaye mbokk ku la ko wax rek xamal ni gaa yi ca kii la bokk. Bi mu nee mbokk rek laa armé wu. Mu ne ma yow màggal gi ngay doon wax, ma ne mu ne ma bidaa la. Ma ne ko luy bidaa? Mu ne ma mooy lu yonent bi defuloon ku ko def yaa ngi bidaa. Ma ne ko yow bidaa woo? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko téléphone boobu nga yor ban marque la? Mu ne ma iPhone. Ma ne ko yaa ngi bidaa, yonent bi amuloon iPhone. Mu daal di coupé. Ma koy woowaat, mu daal di may bloqué.
Nga tax ko benn rek mu daw.
Ah, te dañ doon continuer. Maam bi li gën a jege rek laa wax ak moom foofu. Mais nag ñooñu comprendre naa leen après. Gis nga sëñ bi, màggal boo fi desee, premièrement loo lekk sax doo ko am, da ngay wéet. Mbiskit daal dégg naa yenn bitig yi dinañ koy jaay. Maire yi jaay gerte caaf moom dañuy màggali. Ñooñu nag ñoo mer di kar nit ñi pour nu bañ a dem. Ñooñu di fi des nga xamante ne màggal daal léppay màggali leen daal laa xam ni moom. Sama benn xarit nee na ma daal lenn laa xam ni moom, man a mun ma robinet bu ubbi day xelli bu baax. Ma ne ko parce que ñi ko doon consommé ñëpp a def.
Sëñ bi, waxtaan bi neex na vraiment. Tamit wax nga ñu fi, wax nga ñu ci sëñ bi. Xanaa ñu koy tëj rek, ñu jox la nga toog kàddu gërëm tamit, parce que tam fii ñu la fekk tamit yaa ngi fi ñëw féetale benn kóllëre.
Waaw, soxna Ami Dieng dafa baax. May ñaanal nag doomam ji nga xam ni bon monument la ci Sénégal, ñëpp bokk ko. Yàlla na ko sunu borom. Ah waaw, yéen waa Médina, waa d'accord na, mais Médina nag yàgg ngeen am parce que Youssou Ndour a ngi Médina. Médina yàlla yàgg, mais nag xam nga lu tax dañoo yàq tur yi, mais Madina la. Médina gi Madina la, mais tur yu bëri dañ ko yàq. Almadi xam nga mooy lan? Almahdi. Médina Madina la. Waaye nag attention de, man xam nga fan laa jógee. Li tax boo duggee boo dëkkee jàmm gën, boo dëkkee Medina dëkk feneen, loolu rek nga yut muy jàmm. Man jàmm gën laa dëkk. Ak sa jaajëfati. Kon yàlla na ko yàlla may jàmm, yàlla def ñu yàgg a màggal Medina, yàlla def yàgg fee def ba jàmm ci barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla waaw, màggal gi moom bu rombee rek xéewal am ci kaw nu ber sëriñ bi rek. Sëñ Tuubaa moom du ku nuy utal morom, ndax yàlla moo ko def. Waaw, yàlla mi def nga romb ñu bari ñëw dëpp ma sa micro bi, yàlla moo seppee noonu sëriñ bi. Waaw, nu ko raw sax dama koo mën a natte noonu, te maa ngi jégglu tëkkale gi, waaye sëñ Tuubaa amul morom.
Jërëjëf.
Ak sa jërëjëf.
Medina.